Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Yëglekaay bi ne ñaari gone yi laa xawma ñan, mais ñoom tëj nañu école ndax la ñu doon defa yéeme te doy waar. Vidéo bi nga xamante ni waa ji booy bi gone gi di aw élève di tu wuyoo ci turu Jaabi, soxor gi Yàlla wàcce ci moom. Yëglekaay bi ne foo ko natt weesu na ko, tiim moroomi élève am, xawma yan problème lañu am ca classe ba. Yëglekaay bi ne muy jéem a lijjante ke régler seen compte hors classe. Ubbil yéenekaay bi, fanu làqatu moom moo fa nekk ak ka nga xam ni moo leen doon filmer. Yëglekaay bi ne bu du woon ak ka leen doon filmer, waa ji dina jàpp nit ki di ko wulli, di ko wulli, di ko wulli ba mu ne wëli te kenn du ko yëg. Libération yéenekaay li moom moo xam Baara Gaye ma doon filmer ak Ibrahima Diaby ma doon dóore, ñoom ñaar ñëpp laa la wax fi mu toll nii tembe caabi féete na leen ginnaaw. Ginnaaw bu waajuru xale bii nga xamante ne moom lañ doon dóor lu defee li nga xam ne moo di plainte, moo ne ñoom ñaari moroom lañ de. Yëglekaay bi ne ma waaye ki ci des moo gën a fort ka ca des, moo taxit jàpp na wulli ba mu nooy ca booba laa la wax. Dóor yu soxor yoo xam ne foo ko natt weesu na ko, mbir ma weesu na doy waar. Muy mbirum Anta mi nga xamante ne xale bu ndaw la am 8 ans, dëkk ca Bargny, ñu faat kako faat. Yëglekaay bi nii Libération ne xamees nanu aw turam nag léegi fi mu toll nii gannaaw ba nu ko jàppee. Waaja moom ma lay wuyoo di xale bu ndaw bu am 17 ans. Yëglekaay bi ne téer bu ndaw xawma kan, waaye moom mi am 17 ans. Yëglekaay bi ne 2005 la juddu. Emprunté téer yëpp dinañ jot seen neexal ci korité gi, waaye moom du ca jot ndax làkkees nanu ko jant bi. Man yëglekaay bi xam ne na nga xamante ni noonu leen la faatee xale bu ndaw bii di Anta doon nobbanteeg Maguette. Moom yëglekaay bi ne bëgg a jubóog Maguette, woo ki nga xamante ni moom moo di xale bi sant Mbuub ngir waxtaan ceeg moom. Yëglekaay bi ne Maguette daal di caa jàpp ca loxo ba di gunge ki sant Mbuub ndax këriñ la doon jënd. Yëglekaay bi ni ma naka la leen moom a gis rek fexe ba ànd ak ñoom ca tabax ya ngir waxtaan ak ki nga xam ni moo sant Mbuub ci relation waa digganteem ak Maguette ngir delluwaat ak moom, juboowaat ak moom. Yëglekaay bi ni ma ci la xale bu ndaw bi jekkee-jekki di xool moom ma, di xool moom ma, di xool moom ma, moom ma xool ya ko xale bi xool neex ko. Yëglekaay bi ne mu daal di jël ay loxoom teg ci baat Anta rek xoj. Ubbil yéenekaay bi, foofu la mbir ma xewee. Ka sant Mbuub te ànd nag Anta doon jënd këriñ ñam ay tànkam ba fa Anta moom ma faat ko. Cey Sénégal, fan yi moom faatoo kidnappé rek la ñuy waxtaane. Lii kenn xamul lu mu doon. Ma ni bés mënta ñàkk, soxlaas nanu ko, waaye bés bu ni mel moom Yàlla bu nu ko am. Li ñuy waxtaane saa su nekk, suba ngoon, guddeeg bëccëg ci réew mi. Yëglekaay bi ne doy na waar. Le Vrai Journal ni ma li doyoon waar te xewoon ca Louga loo. Yëglekaay bi ne te amoon ay sage-femme yoo xamante ne jot nañ leen cee ngoy waa jàpp leen. Yëglekaay bi nee na ma les quatre sages-femmes restent en prison. Waaw, ba tey ña nga fa de. Bés bi Le Jour feelu ko ni ma moom kay sage-femme ya ca Louga loo ña nga ca prison ba ba nëga ni kenn génnagul. Cey sage-femme yi. Le Soleil yéene kaay ni ma bi yoon nag ab infirmière boo xamante ne dafa ëmb ba toll ci 5 weer, moom ci jëmi boppam la ab collègue am jàpp di ko dóor ak wulle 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 wulli ba nu koy toggalum xewar. Ci réew mi lu leen di xeexloo. Ñu dellu ca Vrai Journal mu ni PDS candidature Karim Wade bi amul lu mu leen jaralu laa wax. Vox Populi ni ma moom kay Karim Wade day ñëw par force, amul nii amul naa. Yooyu la kàddu ko yëkkati Woré Sarr lay wuyoo. Woré Sarr ne ñun amuñu plan B, amuñu plan A, amuñu plan C, du dee du dara, kii mooy sunu candidat, par force moom lay doon. Mani Karim Wade mii mooy dem élection législative yi la. Laas yéene kaay ni ma kon nag fi mu toll nii PDS takk na ay jàjjam, mel nañ ni ay soldat laa la wax yuy jëm guerre. Ñoom waa PDS pare nañ ci lépp, lépp laay joxe ni ki la 10 mai prochaine gi nu jëm. Le Soleil yéene kaay ni ma yooyu la kàddu ko yëkkati njiitum réew mi lay wuyoo, war a joxe lu tolloo 43 milliards, lu toll ci 542 956 ménages di ay sëy, ay kër yoo xamante ne dañoo néew doole, jàppale leen, yëkkati leen, suqali leen ngir ñu mën a tolloog ñi des. Le Vrai Journal ni ma moom kay ci réew mi lépp loo am ay jafe-jafe que lënc lënc ci njiitum réew mi noppi na ngir dugal ci loxoom. La mu dugalaat loxoom moo di accident yu bari yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci réew mi. Moom njiitum réew mi président Macky Sall jël na ci ay mesures laa la wax yu mat sëkk. Ñu jëm ci korité. Yëgle kaay wi ni ma fi mu toll nii tembe kay li nga xamante ni moom moo cher daa bari ci dund gi, soble ak pomme de terre ba ci ña nga xamante ni ñoom ñooy féete korité di ginaar ya. Ma ni yow lépp a cher laa wax, waxuma ay yére ndax ku tël te lekk doo tala solo, waaye daal dund gi, diwlin, meew, suukar, lépp cher. Walf Fadjri quotidien ni ma Cheikh Diop yëkkati cay kàddu xam leen ni bu ñu demee bay subventionné que subventionné production bi la ñu war a subventionné te bàyyi consommation bi. Ñi koy produire di ko defar ak a bay, ñoom ci seen jëmi bopp la ñuy war a subventionné te bàyyi ñi koy jëfandikoo. Mani na ni c'est stratégie boobu laa la wax, bu boobaa njëg gi mën naa wàcc de ndax dina yomb ci ñi koy defar. Waa ji li mu def sur soi ni ma dafa yéeme te doy waar, ca Touba la nekk de, ëpp law dëkk bu mag ba. Moom ci jëmi boppam ab jàngkat la. Ay waay xoolal loolu. Yëgle kaay bi ne la mu def moo di ëmbal benn xale bu jigéen ba noppi ne koy da ngay awarte. Ah, waa dëkk bi nii rek lañ koy wàcc sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakeen coof. Mi ngi noonu, mbir mi yéeme na te doy waar. Li ñu war a wax yépp dafa bari, on peut pas tout dire, c'est ça. Réew mi li fi nekk lépp ñu war ko wax dafa bari ni géej. Ah, seetal li njëkk li rek, gone gi seen vidéo bi, ah, mu jàpp moroomam mi mu bokkal classe, toog ci kaw bopp bi di ko dóor, di ko dóor, di ko ngàdd, di xët lu ne mu koy def, di dóor ci bopp bi, di dóor ci bopp bi, tàcc ji foo toll di ko dégg. Ndax lan?
Soxor àgg na foofu, degré soxor àgg na foofu, degré soxor. Mais ñun ci ban dëkk lañ ne en fait? Ah, mais xoolatil xale bii rek moom, yow 17 ans, ko am 17 ans, loo xamee nu ñuy raye bay rayaate Sénégal. Kon boobu kenn mënut a wax lépp, kenn mënut a wax lépp. Ab jàngkat yow waral sax ci sëriñ bi ne ci xës di yi di xaabar xaabar yi dem ak dikk di bigal gaay yi ñu lay teral ndax Sëriñ Tuubaa. Ah, ngay ëmbalaate waxoon ne nu wéet ñu ne déete, waaye nga ne danga koy dindi ndax lan? On est dans quel pays? Ban pays la ñu nekk? Ay waay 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 waay, Sénégal, Sénégal waay, koo gis muy dem rek am na lu muy demaale, bu ko waxee bu ko waxut, xamu fu nu jëm. Yal na nu Yàlla dolli sutura, yal na nu Yàlla dolli sutura. Waaye xam nga ni jàngkat bi lii mu def doy na waar. Ah, ci ban dëkk la ñu ne? Non, jar naa laaj nag. Des fois damay taxaw di laaj naa waa man lii lu mu doon. Xoolal kii, xoolal infirmière bi rek, ab collègue mu ëmb ba am 5 weer, ab collègue am jàpp ko wulli ko ba mu nooy nepp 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 nepp. Waaye léegi nag ñun nag léegi nii jëf yi nag nii lañ koy bàyyi. Ah ah, waaw waaw, baax na. Nii nii rek, chaque jour dóor na, chaque jour violé na, rey na. Te fan yi moom dëkk bi daa tàng ak moom, faat nañ moom, faat nañ ak violé nañ moom, daa tàng ci dëkk bi fan yi. Léegi nag li ma ci yéem mooy gars yi démb rek envoyé nañ ma benn photo ni ma ab xale la dafa réer. Man xale yi am 8 ans daal, ñoom daal xaw ma lan la, mais ren daal seen jamono la, xaw ma nu mu demee nii. Waaw, métti na trop te doy na waar. Parents yi nañu vigilant waat encore une fois, les parents, vigilance bu mat sëkk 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 lañu la seen doom yi soxla, la seen doom yi soxla. Non, ñoom ñoo ko soxla. Fi ñu toll nii dañoo toll ci jamono joo xam doom dafa soxla baay wala yaay ju responsable, ju vigilant, ju xam lan la doom ji di def, lan la doom ji di bàyyi, fan la doom ji jëm, di xam naka lay doxalee. Ah, kenn xamul, parce que xoolal vidéo bi, gars élève bi jàpp moroom élève am, tiim ko di sëgal, di dóor ci bopp bi, ngadd naa ko yuuxal ak defal lii ak nee ma baal maak, ndax bu nekkatee classe di nga ma tooñateeg nangam. Xoolal bu ko yaayam gisee, lii dafa daw yaram. Même bu bokkut ak waa ji dara, da nga koy yërëm, te ay morom lañ, tolloo nañ doole, xëy na da koo napp rek ëpp ko wala mu ëpp ko fit, mais ay morom lañu. Mais xoolal tey jii bu ko yaay ku góor ki booy bi ñu sëgal, xoolal bu ko yaayam gisee rek, bu ko yaayam gisee lan lay wax? Ah, yor sa doom nga gis ko ñu tiim ko di dóor di ngàdd, te waa ji day dóor ci kanam gi, di dóor ci kaabaab gi, moom bàyyiwul fenn, fu porte rek mu dóor. Waaye kii dafa, waaye kii, waaye sama xol bi jeexati na bi bàjjan ko jëm man dëkk bii daal. Askule ba suba ak jàmm ak salaam. Lii dafa metti waaye.